Kum sama gaay yi, dal leen ak jàmm ci Yamliha Tech. Tey dañuy ñëw ak yéen ci naka ngay retirer sa xaalis via Wave, comme boo gañee xaalis, naka nga koy retirer par Wave. Waaw, boo duggee ci application bi, boo duggee ci application xBet bi, da ngay dem ci kii money. Boo demee money, mi ngi nii ci koñ bi, nga laal paramètre. Paramètre baa ngi ci kaw, waaw, ci kaw sa droite, nga laal paramètre bi. Boo ñëwee, dina la bindal foofu retirer, recharger le compte. Retirer bi ngay laal. Waaw, ñëw na, nga xool yi yëpp, mën nga see retirer sa xaalis. Nga dem Wave, laal sa Wave, waaw, nga def ñaar montant, nga def montant bi nga bëgg a retirer. Exemple, man 1000 francs laa bëgg a retirer. Nga def fii sa numéro. Man defal na ma sama numéro déjà. Waaw, numéro bi nga tàmm utiliser ci xBet bi la koy bindal foofu. Nga laal confirmer. Waaw, mun la requête créée avec succès quoi, jàll na. Mais xaalis bi du ñëw directement quoi, da ngay patienter ay fii ak 5 minutes, yaa ma gën a xam. Lu mu gudd gudd, lu mu yàgg yàgg 10 minutes, dina mu envoyé la ko par Wave. Bu leen fàtte ngeen abonné, bës cloche de notification bi. Waaw, jaa ngeen jëf.